Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، فجعله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم. وقال أيضا: فآمنوا بالله ورسوله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ونصلي ونسلم على سيد الأكوان، سيد العرب والعجم، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن أبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. ورضا التام عن شيخ الشيوخ ممد جميع أولياء الله من نشأة العالم إلى النفخة في الصور، مولانا شيخ أحمد التيجاني رضي الله عنه القائل: دفعت دفعة من حضرة الغيب، فصار أولي آخري وآخري أولي وجزئي كلي وكلي جزئي، فصرت أنا هو وهو أنا من حيث هو لا من حيث أنا. وحين ذاك لو سألتني ألف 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 مسألة لأجبتك بجواب واحد، إذ صرت كالمصباح، لو شعلت مني جميع المصابيح ما نقص ذلك من ضوئي شيئا، فلله الحمد. وقال أيضا: تسترت عن دهري بظل جنابه، فصرت أرى دهري وليس يراني، فلو تسأل الأيام ما اسمي ما درت، وأين مكاني ما عرفن مكاني. تيجاني رضي الله عنه. ورضا التام عن خاتم الختمين مولانا شيخ أحمد، مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس الكولخي الذي قال في حقه: وقد تم فتحي عند مهدي، وقد عنت جميع رجال الغيب تحته، فما قطعوا في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلى لشم ولملاه، وعين اليوم عين محمد سرى سره في هيكلي وارواحي، وأهل زماني كلهم فاز راقيا سوى من قلى نهجي أسير هوائي. وقال أيضا: لا ألتقي في حياتي Wa ura fawqa alkibaari bila wala udriku man afuutu man wa in tasaabaqa arrijaalu aqdi li kulli alawliyaai wal ulama kull almuraadi mufradan wa alama. Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass. Wa man yataallaq bil amini yanal kull ma yahwa bi chammi mahabbatuhu quuti wa unsi wa nusrati wa dir'i alladi yabqa biduni furuji. Mawlana Cheikh Ibrahim Alhaaji Ibrahima Niass Alkawlaxiyu. Wa nasalu llaha an mumidina fi jamici haulaai gawsu zamani taaju alcaarifina mawlaaya wa mawlana wa mawlaakum sanga Abu Bakrin Barhamu Njaay, ataala allahu umrahu wa ataala baqaahu bi jaayi Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass. Ñu ngi santaar Yàlla bu baax ci xadara bii nga xam ne xadara aljanna la, ndax sang bi nee na aljanna mooy bu ay jeexee, te fii ay amu fi, ay fii lay jeexee. Ndax Baay dafa waxoon ne wa adxulu jannatu naimi walam amut, waaye maa ngi ko amee bi yumni xabibi, barkeb suma soppe bi, zaakum gaayatu niam.
وأدخل جنات النعيم ولم أموت هي ابن حبيبي ذاكم غايتنا.
Dugg àjjana te deewagoo mi ngi ci loxo yonent Yàlla Muhammad, waaye day fekk nga bàyyi lépp, wuri ci lépp lu dul moom te mandi ci moom. Bàyyi dafa wax mu ne saxawtu anil biidil xisaabi wala asxu anil Mustafa al Muxtaari man naxwahu anhu maxa an fuaadi kulla gayrin wa innahu yusabbitu fii alxaq walxaq laa yamxu. Baay Ñas nee na saxawtu, wuri na, wuri anil biidil xisaani, ci jongoma yu rafet yi, wuri naa ci ñoom. Lii nag war nañoo laaj Sang Njaay xaqiiqa lan la, ndax mu dimbali ñu ci. Ku yem ni Cheikh Ibrahim ne wuri naa ci jongoma yu rafet yi, yan jongoma la? Est-ce que jongoma zahir yi la Baay Ñas di wax? Est-ce que zahir bii la Baay Ñas di wax? Kon util maanaa, boo utee maanaa da nga xam li Baay di wax lan la, ndax walaay xisru diini xadda bali lubbu lubbi lubbil maxdal ataa'i. Kon nañ xam li Baay Ñas di wax. Sang Njaay dafay firi bayti Baay ni mu neexee, moom daf koy firi comme ni mu neexee. Ku dul moom nag boo koy firi mën nga koo firi yow comme yow ni mu la neexee, fa sa dégg-dégg toll ci mbir mi. Bu sa dégg-dégg faible, boo firi bayitu Baay bi dafay faible, waaye nag bu sa dégg-dégg xóotee ci Yàlla kawe, boo firee bayitu Baay bi keneen du ko mën a firi firi boo xam ne mooy gën a kawe bu ko Sang Njaay firi, ndax moom xusuusiyee la am ci mbir mi, borom xusuusiyee la ci mbir. Kon Baay bu ne saxawtu anil biidil ihsaani, wuri naa ci jongoma yu rafet yi, yan jongoma la Baay wuri? Wala asfu, du ma wuri nag anil Mustafa al Muxtaari, ci Mustafa mi nga xam ne mooy ku ñu tànn ki. Kooku man naxwahu anhu, kooku ci côté foofu laay jublu rek, jubluwuma ci côté keneen ku dul côté Muxtaar moomu. Mustafa mi nga xam ne mooy al Muxtaar, man naxwahu anhu. Bàyyi ne kooku nag maha an fuaadi kulla xayrin, ba ma ñëwee ba ci moom dafa effacé sama xol bi lépp lu dul Yàlla, effacé na ko sama xol bi, yëgatuma ko, gisatuma ko, déggatuma ko, dundatuma ko. Wa innahu yusabbitu fiihi alxaq, xaqu la roof ci bon xol bi, xaqu bi la dugal ci biir xol bi, te xaqu boobu mu ci dugal laa yamxu, du masafar, ndax qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqan.
الله في القلب بمكانه مستحيلا لسوائي.
Jëlal li Baay wax ne yow yonent Yàlla Muhammad, li taqta anni an xëyrin wazid.
وزد ثقتي بمصطفى وعز الفقر كذا وصفي لتقطعني عن خيري. وزد ثقتي بالمصطفى وعز الفقر كذا وصفي. سلسل سلل وسق الرجال العصر قاتبة لكي يطيع لما أودي في قطبي.
Baay, gis nga képp kuy taalibe Baay war ngaa bëree ba lu dul Yàlla dañ sa xol bi, ndax loolu mooy mission Cheikh Ibrahim. Sang bi nee na Baay Ñas jaasi ji doon reyee ni noon yi, deret ji ba léegi mi ngi ci biir, mi ngi takk ci jaasi ji woowu, te lam doon door gaa yaa ngi koy saxala. Baay boo ko xasee gëm, supprimer lépp lu dul Yàlla sa xol. Baay dina yow yonent Yàlla Muhammad, li taqta anni an xëyrin, nag ma dakkal lépp lu dul Yàlla, xëyru wal xëyri Yàlla dakkal ma ko, effacé ma ko, bu ma ko dégg, bu ma ko gis. Li taqta anni an xëyrin wa zid, na nga dolli siqati sama dëgërlu bil Mustafa ci yonent Yàlla Muhammad, sama dëgërlu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yokkal ma ko. Waaye nag mu ne ko wa asil faqri, sama ñàkk gi na dañ, kazalik noonu wasa bi, sama feebar bi na dañ, na lépp dañ, na ñàkk gi dañ, na feebar bi dañ, da nga seel ma ci yonent Yàlla Muhammad, effacé ma sama xol bi ba du ma dégg dara lu Yàlla, bu ma gis, bu ma ko tudd. Kon déglu li Baay wax: li taqta anni an xëyrin, nag ma dakkal, effacé ma lépp lu dul Yàlla, dindil ma ko. Wasit siqati bil Mustafa, gannaaw ba nga effacé ba jeex tàkk ci Yàlla, effacé lépp, léegi nag kenn rek moo mën a nekk sa dëgërluwaay. Wasit, Yàlla nga dolli, wasit dollil siqati sama dëgërlu bil Mustafa ci ku ñu tànn ki. Kenn rek lañ tànn nag. Qad istafal min Mustafa sal Mustafa min ajli qurba.
قد اصطفى المصطفى من مصطفى مصطفى فالمصطفى وصفه من أجل قربى.
Kon wasit siqati bil Mustafa, na nga dolli sama dëgërluwaay ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ana yonent bi, ndax ginnaaw la nekkee wala kanam la nekkee? Wasal munhamina malja al kulli shafian liwal hamdi fii kaffay hal min muzahim, hal min muzahim. Kon yonent bi maa ca kanam. Bàyyi na ko nag ma effacé lépp lu dul Yàlla, waaye nag ma may ak dëgëru ci yonent Yàlla Muhammad, nga dindi sama ñàkk gi, sama feer bi dindi ko. Kan moo ñàkk ak kan moo feebar? Bari na koo jàpp ne mi ngi wér te fekk léppam feebar. Bari na koo gis jàpp ne mi ngi oomal te fekk moo gën a ñàkk kuy ñàkk. Kon luy feebar bi Baay Ñas ci wax, luy ñàkk bi Baay Ñas ci wax, ki feebar xolam bi feebar feebara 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 ba gisul Yàlla mi ko bind, billahi da ngaa feebar. Alaa innahu bi kulli shay'in, Yàlla moo peg lépp. Yàlla ne huwal wal wa wal huwa bi kulli shay'in alim. Kooku wasi'a kursiyyu samaawaati. Yàlla wax ne alaa innahum fi miryatin min liqaa'i, alaa innahu bi kulli shay'in. Yàlla jas bu ne nit ki ci anam bu ne nit dëgër bopp. Waaw, wallaahi qutila insaanu maa akfarahu. Nu ne la Yàlla jas bu nit ki pour rek Yàlla jaam bi mën a xam ne lu dul Yàlla dafay munul ne, munul am, c'est impossible. Lu dul Yàlla amul, munul nekk. Yàlla jas bu na façon bu ne, jas bu na ko nit. Yonent bi jas bu na nit ki ci façon bu ne. Allahumma anta al-awwal fa laysa qablaka, wa anta al-akhir fa laysa ba'daka, wa anta az-zahir fa laysa fawqaka, wa anta al-batin fa laysa dunaka, fa kun lana. Nekkuñu.
Nekkuñu, nekkuñu. Wa kullana yaa awwalu, am nañu la cera, yaa aaxiru, am nañu la cera, yaa zaahiru, am nañu la cera, yaa baatu, am nañu la cera, waliyan wa nasira. Méngoo ñu dimbale ñu. Fun lay méngoo ak fun lay dimbale? Anta mawlaana fa ni'mal mawla wa ni'mal. Yàlla jasbu la, yonent bi jasbu la, Cheikh Tidiane jasbu la nit ñi ci côté bu ne. Dufi'tu min hadratin fasaara awwali wa axiri wa juz'i wa kulli, fa sirtu ana huwa, mujj naa di doon Yàlla. Wa huwa ana, Yàlla di man Cheikh Tidiane. Min haysu huwa la min haysu ana. Yàlla moo ne maa Yàlla, waaye du jaam bi ngay gis nii, ndax jaam ba nekku fa, foog na dugg na hadratul kursi. Ndax boobaa dafay mel dafay traduire Yàlla, fekk jaam bi effacé wu na, Yàlla rek a fi ne. Kon Cheikh Tidiane jas bu na ne gaa yi di xaar, waaye nit dëgër bopp rek. Bàyyi ñett nag ba mu ñëwee da nga dégg mu ne ayaa awalan, gis nga moom xool yonent bi la jëliwaat, ndax walim laa wa ayni leew ma ayni, yonent bi la jëliwaat, ndax moom mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad. Ayaa awalan wa yaa axiran wa huwa zahiru wa yaa batinan an nuurihi kalla naaziru ba'utta bi qurbin waqtatamta bi zahratin fa yaa ajaban min batinin wa huwa zahiru. Ndaw kéemtaan loo xam ne mi ngi nëbbu waaye mi ngi na dang fe. Nga nar a gërëm baa ñu la bul gërëm, taxawal, damaa ñëw pour sauver mbindaa foo ni. Fal asmaa'u, tur yi lu mu bëri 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 bu mu la yéem, wal awsaafu, melo yi lu mu wuutee wuute bu mu la yéem, wal kawnu, nekk def gi jëmm yi lu mu wuutee wuute bu mu la yéem, lépp xaqiqatu ayni zaati, jëmmi Yàlla ji lay jàngal. Wallahu qaadir. Kon lu dul Yàlla effacé ko sa xol bi. Li taqta anni an gayrin, effacé ma lépp lu dul Yàlla, nag ma ko dëkkal, nag ma ko effacé. Wasit, Yàlla nga dolli. Wasit siqati, Yàlla nga dolli sama dëgërlu bil Mustafa, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa azil faqri, na nga dindi sama ñàkk gi. Ni ki noonu tamit sama feebar bi tamit na nga ko dindi. Képp ku gisul Yàlla da nga am feebar. Te feebar boobu nag médecin yi ci gars yi, médecin yi ci ruq yi, est-ce que gëñu ñoo feebar ñu ñuy consulter ñoom? Baay Ñas nee na da nga gis ku taxaw ne, da nga gis ku taxaw ne sëriñ laa, ne day faj jàngoro yi, te fekk moom sëriñ ba sax moo gën a feebar taaliba ya. Ibu Juuf ne ku mënul wax ba leen ma du wax ba leen ko.
Baleen ma du wax baleen ko. Da ngeen réer a réer, xam kan ne ñeel nañuy bañ. Sidi Baara amma ku manul baleen ma du wax baleen ko yéen. Da ngeen réer a réer, xam kan ne ñeel nañuy bañ. Sidi Baara amma.
Kon ku njoñ mënul tekki keneen njoñam. Buñ la njoñee mënoo tekki njoñal keneen. Dañ laa yeew, fexeel ba li la yeew dañ nga soog a yeewi keneen. Waaye bàyyi dafa ñëw na asiru li fakkiril axaar wa innani la xadrati maahi dalaali asir. Kon bëri na koo xam ne mi ngi taxaw ne mi ngi faj jaamu Yàlla yi, dana fekk da leen yokk virus la leen yokk. Kon ku gisul Yàlla, foo mën a doon, foo mën a askanoo, gisoo Yàlla mi la bind, billahi da ngaa feebar. Sa xol bi moo feebar, sa xol bee feebar. Waaye wa adil faqri, sama ñàkk gi dindi ko, ki effacé lépp ba amul fenn fu mu taxaw, dàq lépp, kooku dafa ñàkk. Kooku si ñàkk gu métti rek mooy mëccu. Parce que kooku kenn rek moo ko mën a may koom, mooy yonent Yàlla Muhammad bi bàyyi di woo. Kooku rek a fi nekk yor bagage Yàlla yi. Képp koo jàpp ne mi ngi fi yor bagage, yaa ngi nax sa bopp, mais yoru dara. Ndax min daa fooñ bàyyi dafa wax mu ne tazakkartu man huwa lil wara kullihim wa hum hajarun wal Mustafa al qarmu yaquutu.
تذكرت من هو للورى كلهم قوت وهم حجر والمصطفى والقرم ياقوت.
Kooku moo yor dund mbindaafoon yi. Ku dul moom nag, boo demee ci moom da lay rey. Waaye moom, boo ñëwee ci moom, li war a dund ci yow lay dundal, gannaaw ba mu rayee li war a dee ci yow. Dafa am yu war a dee ci yow, am yu war a dund ci yow. Médecin nag, balaa faj, bu fekkee góom la wala lu mu mën a doon, nekk benn gaañu-gaañu ci yaram, balaa mu cee def garab, diw def ay pansement, da koy fomp ba mu set wecc, xool li lépp li war a dañ, mu dañ ko soog ko bandage. Baay Ñas nag, bu ñëwee fekk mbindaafoon yi ñëpp a feebar, ñëpp a am virus, mu ñëw nekk médecin boo xam ne moom li muy gis kenn gisu ko. Mu ñëw ñu diagnostiqué ruuxu jaamu Yàlla yi, xam ne daa am ay, di xool yaram yi ay li ci ne, di xool xol yi ay li ci ne. Mu ne lil nafsi, lil fuaadi, lil ruuxi laysa fihi. Ndeke ayibu ruu gi moo la rayloo yonent Yàlla Muhammad, ayibu yaram bi moo la rayloo Cheikh Tidiane, ayibu xol bi moo la rayloo Cheikh Ibrahim. Te lii bu la rayee rek, yow safara rek nga jëm. Moo tax bàyyi ne yow Yàlla, arix fuaadi wa sam'i wa arix basari an ru'yatil kufri yarbu wa aatini jarabi.
أرح فؤادي وسمعي وأرح بصري عن رؤية الكفر يربو وأعطني جلبي.
Noppalal xol bi, noppalal dégg gi, noppalal gis gi. Léegi xol bi ñuy noppal lan la? Dégg gi ñuy noppal lan la? Gis gi ñuy noppal lan la? Alquran ne wala taqfu maa laysa laka bihi inna sam wal kullu ulaika kaana anhu mas'uula. Ndeke gaa yi ñu war a noppal ay nit lañ. Ndeke te dégg kuy dox la ci kaw suuf si, gis kuy dox la ci kaw suuf si, waaye xol jaam Yàlla buy dox ci kaw suuf si. Kullu ulaika kaana anhu mas'uulan, ñoom ñëpp am na koo xam ne mooy nekk seen mas'uul. Kon gaa yooyu am na ku leen laaj ñoom. Allahu akbar. Kon Mawlaaya Sang Barham, li ngay laal ba Yàlla sose am na ba léegi kenn laalagu ko. Li ngay firi ba Yàlla sose alim ba léegi benn téere firiwul ko, ñi fi ne it firiwul ko.
Li ngeen di liir ci seen téere yi mu ngi nekk ak yéen, mu leen xajal na ci lay ko sang Barhama.
Tey nag amul benn kër gooy jublu fekk fa Yàlla wàccee fa ay bagaasam, loolu nga wàcce xadara bii, xadaratul baxa mooy bagage Yàlla yi fële na bagage Yàlla yi. Yàlla am na ay bagage. Kër goo jàpp ne nag dara am fa rek, yaa ngi nax sa bopp. Waaye day wax ne kër yi ne la dara nekk fa. Saaxi xif bii lil maxa astabin dural wa tawaqaf wa tawaqaf wa tawaqaf, hal taraha, hal taraha wa taamal xayra waani.
سائق به للمغاني أستبق.
Waaye dana saaxi, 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 yow sama àndandoor bi, xif, taxawal bii ànd ak man, lil maxaani jëm ci bàkk bàkk. Bu ko defee astabin nga ñiitu dural xawaani këru jongo may. Wa tawaqaf, taxawal, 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 hal taraha, ndax yaa ngi koy gis? Ndax gis nga kër yi? Taxawal, taxawal, ndax gis nga kër yi? Wata amal nga settantal xayrawaani te bul doyadi. Settantal kër yi baax, bul doyadi de. Waaye nag ba'da la in gannaaw as ndiir xul waxal ne taraaha feeñ na, xad afaaha almalawaani. Waaye nag guddeeg bëccëg effacé nañ ko. Xad afaaha mooy rappal na ko almalawaani, guddeeg bëccëg, suba ngoon rappal nañ ko.
وتأمل خير
Wa tawaqaf.
بعد اللهي قل ترى قد عفا عن مروان.
Kër yi amoon noonu lépp mu ci dem bàyyi ne taxawal, taxawal.
Wata amal settantalal affaire bi xayra waan te bul doyee di. Waaye nag gannaaw as ndiir rek xul wax ne taraa feeñ na. Kër gi feeñ na de. Bañ feeñee rek ah ni meloon melatu ko. Bàyyi na xad abaaxal malawaani. Guddeeg bëccëg rappal na ko. Ñaari melo yi rappal nañ ko. Innal jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adna yaahulil bila. Ma kuntu adri anna zamana mulaun bi shakti malmusin wa tankisil quwa. Inna alqadaa qaadifi fi huwatin la tastabillu nafsu fi man hawa. Xam ngeen loolu. Allahu akbar. Gaa yi xam nañ loolu. Kon guddeeg bëccëg rappal nañ affaire bi. Wa taamal xayra waani baada yaayin qul tara qad afaaha al malawaani. Bàyyi mu ne xat xadaa mujj na ak duura kër ya xawaal yi nañ wéet, kër yëpp mujj nañ wéet, kër yi wéet nañ de.
Xat دور القواني حجب صار الزمان.
Kër yëpp. May ma rek 30 minutes lañ ma may. Bàyyi mu ne kër yëpp wéet na. Bàyyi mu ne waaye nag xajabul ndaw kéemtaan, xajabul sarfu zamaan, kéemtaan ni jamono di wëlbati ko, kéemtaan ni jamono di soppandi ko. Ay waay, kër yoo xam ne démb amoon na dara, waaye bàyyi na kër yëpp xat xadaa duural xawaali, kër yëpp mujj na wéet, xajaban sarfu zamaan. Bàyyi mu ne nasajatha min janubin wa shimalin kulla aani fa hiya kal xattu sawaadan wala qad huddal mabaani, wala qad huddal mabaani. Bàyyi mu ne nasajatha ëpp na ko, maanaam rabu na ko min janubin, ngelaw lu jógee koo ndeyjoor, wa shimaalin ak ngelaw gu jógee koo càmmoñ, kulla aanin ci bépp jamono. Fa hiya ñoom kër yi kal xattu sawaadan dafa mel ni mbind mu ñuul tey. Tey bu kër yi comme mbind mu ñuul, amatul dara, lëndëm na daruus comme mbind mu ñuul tey, kër yi tey comme mbind mu ñuul. Waaye nag mu ne wala qad huddal mabaani, mboolem tabax yi tey màpp nañ, tabax yëpp lañ màpp tey, tabax yi. Aarifiina yi xam nañ loolu, aarifiina yi ñi ngi jëloon li bàyyi di xësal lan la, xam ngeen li bàyyi di xësal lan la. Yéen bu ñu waxee kër yi waxuñ kër yi zahir yi, waaye am na kër yi wax yoo xam ne képp ku Yàlla mosal ci mbóot mi xam nga kër yi Yàlla wax. Wala qad huddal mabaani. Bàyyi mu ne rasmuha way ka talaasha fi tasaarifil awaani rabuha saara yabaaban wa kada manhal awaani baadama kaana riyaadu lahwi tuuba banaani fi zilaali lmuuriqaati lxusni fi ashhal majaani. Loolu ba li bàyyi di rabu ni lan la? Mu ne mandargaay kër yi sax ndeysaan far na. Kër yi sax mandarga yi nekkoon sax far na, amul benn mandarga léegi. Rasmuha mandargaay kër way ka yërëm naa la tasa talaasha far na. Kër ya far na. Jongoma yi it fan daan toog di feeñal seen taar yi it far na. Kër yooyu fa jongoma yaan toog di feeñal seen taar yi, allahu akbar, lépp far na, lépp a far. Rabuha pakk ya saara mujj na yabaaban di rab, pakk yëpp rab na. Allahu akbar, pakk ya ràpp na. Kon am na ay jamono pakk ya am na la fa nekkoon, waaye tey jàpp pakk ya moo ràpp. Lu tax? Rek rek min tasaari fil awaan, ngir soppelu ay jamono rek. Yow mi war a yow mi toog foofu nag jàpp ne dara am fa, demal xëy bi fa xaw a gudd moo tax. Bàyyi ne wastafiq, ximmalikul la nga xuppi ta xool yeewu. Nga ne xanaa doo xool lan la.
واستفق وتبصر هي أقوى وسواء.
Xanaa doo xool, walaay xanaa doo xool kay. Allahu akbar.
واستفق ثم تبصر هي أقوى السماء خلها وين ترى دار محبوب.
Waaye déglu li bàyyi di wax, bàyyi ne wastafiq, ximmalikul, xippil, xoolal.
Malikul topp nga xool na fexe yi ñoom kër yi ak wat wéet nañ mu zamaani jamono bu yàgga yàgga yàgga. Kër yi wéet nañ bu yàgg, kër ya wéet nañ bu yàgg. Fas wastafiq mooy ximmalikul summa tabassar nga xool fexe ñoom kër yi ak wat wéet nañ mu zamaani jamono bu yàgg. Baa mu ne xalliha bàyyi kër yi way ko toskare ñeel na dara feeñ na daara mahbuub yi kër sama soppe bi Tijaan nga xam mooy Seexu Tijaan.
خليها وي كترى دار محبوب ابتداء.
Baay Ñas ne kon nag in xalat daarun wa shattat haadihi zaatu dadaani. Baa mu ne in xalat dam wéet na daarun kër gi wa shattat mu sori haadihi sama këru sëriñ bii zaatu dadaani moom borom jege na jege na kër yi su fekkee ne sori na mënatoo see jot sama këru sëriñ bi jege na.
إن خلقنا ربطة هذه فاتتنا.
Wala soppe yi nga bugg a jotoon te soppe yi mënatoo soo jot. Bàyyi ne aw danaa wastu ahbaabin fa wastu cheikh daani.
أو تناء وصل أغلى فوصل شيء ذاك رب سابقة مقتدر.
Bàyyi ne aw danaa wala su fekkee ne dafa sori wasla ahbaabin dafa jafe nga jokkoo soppe yi. Su fekkee jokkoo soppe yi daf la jafe, soppe yi sori nañ la, soppe yi sori nañ la te ba nga see ba ngaa barkeel soppe yi. Aw danaa a waslu ahbaabin bàyyi mu ne fa waslu cheikh jokkoo sama sëriñ bii daani moom jege na ndax gaa yi sori woon la lay jegeel, gaa yi sori woon la lay kon fa waslu cheikh daani kan la mu ne zaaka rabbul xat kooku mooy borom ak ki tëj bee yàlla bi. Zaakal murtada kooku la yàlla gërëm, kooku mooy ki yàlla gërëm. Kan la mu ne ruuxul maani maanaa yi ñoom seen ruux gi kooku la ruuxul maani.
ذاك رب القدم ذاك المرتدى المعاني ذاك سبت المصطفى ذا إرز ذي سوى المساني ذاك رب القدم ذاك المرتدى المعاني ذاك سبت المصطفى ذا إرز ذي سوى المساني.
Zaaka rabbul xatmi kooku mooy borom ak tëj ki tëj bee yàlla bi kooku la ne ko kooku la baa doon xësal. Zaaka rabbul xatmi zaaka al murtada kooku mooy ki yàlla gërëm. Tax bàyyi xool waxoon ne fee lawlal xabibul maa nii la maasa wa diinu wallazi ilahu fil fee murtada kan la woon yonent yàlla Muhammad. Waaye xool tey fii bàyyi murtada ku mu ko jox. Zaaka rabbul xatmi zaaka al murtada kooku mooy ruuxul maani. Te yow ruuxu ku ko moomoon aynu haayin xaqu xaqin taaliyan sabaan aha saaliman waslal waxdatil fi zikral warni bil biidil wasta maxtuuma wal mala wal malaayi wal min kiraamil aw kulli ji wayka wabaqi ruuxan wabaqi ruuxan lil maani. Kooku mooy yonent yàlla Muhammad. Moo tax Baay Ñas wax ne kii zaaka rabbul xatmi zaaka al murtada waaye ruuxul maani maanaa yi seen ruux gi waa jooju la ruuxul maani. Kon ñu ngi gërëm yàlla, ñu ngi gërëm Mawlaay Sang Aboubacry Haam Njaay mi nga xam ne bu duutoon ak moom su waaye nee nit ay xëm, bu duutoo moom nit xëm. Kon Sang Barham ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay, ñu ngi lay bëgg, ñu ngi lay bëgg. Lépp luy sonal nit ñi ba ñu ñëw ci xadara bi yàlla bu ñu sonal te sonal gaay yi leneen sonal ba ñëwul ci xadara bi yàlla ko yàlla dindi ba tax ñoom tamit ñu ñëw. Ndax li àddina la joo xam ne Sang Njaay daf ko andi pour ñëpp. Kon ñu ngi gërëm yàlla, lépp lu ci jub ci mëdatam la, lépp lu ci leer ci ay waaridam la. Wa axiru daawaana jërëjëf Mawlaay Sang Barham.
الله.
إلا الله، لا إله إلا الله. إني بمدحك أسى إنه نفق، فإنك القطب والمكتوم والملك. كتبت في حضرات العقل ليلة والمختار يدريك لا إنس ولا ملك. لكن تجليت للأكوان جملتها، إذ أنت أنت ومنك الفلك والفلك. اهدنا بين صراط يستقيم به، فإن بلانا هذا عصر سقوط. قد استقص على نفس الإله لذا دللت أي دلال دلت الهمم.
على خير خلق الله سيدنا محمد مظهر ذات الله وعلى آله حق قدره مقدار العظيم آله وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتع julli ci Yonentam sallallahu alayhi wa sallam, di sangu jotaay bi nga xam ne lii yëpp ay tëddiliyaatam la, ay feeñuwaayam la, ci ay géejam lay duusee. Te jaam boobu mooy jaam bi bàyyi waxoon ne huwa al abdu haqqan wal anaamu abidahu fa kun lii yaa muxtaari kun lii lalal jadas. Kooku mooy sang Barhaamu, ataala laahu umruhu wa taala baqaahu bi jaay Mawlana Cheikh Ibrahim. Imaam nee na nañu wax ne ayyadahu llahu wa nasara. Kon yal na Yàlla saxal ko ci ñun, ndax mooy suñ njëriñ, mooy njëriñam mboolem alam bi. Ñu ngi ndokkeel jotaay bi nga xam ne ñi Yàlla tànn la fi Yàlla dajale, ñi nekk ay soppe Yàlla, Yàlla tànn leen, sellal leen, dajale leen ci wetam. Bàyyi mu ne buuru zahir dafay soxla ñu koy liggéeyal alal, muy am bitse di mën a faj ay soxlaam. Am beneen xaaj boo xam ne dañ koy toggal ay lekk ki naan di ko indil. Am beneen xaaj muy ñetteelu xaaj boo xam ne dañuy toog ci wetam di ko wéttale.
Mu ne Yàlla nag soxlawut ku koy liggéeyal pour muy am budget, parce que moom mooy joxe wërsëg yi. Soxlawut ku koy jox lekk ak naan. Lim soxla mooy xaaj ñetteel bi mooy ñuy toog ak moom di ngombalaan ak moom. Moo tax mu ne ana jaalisu man zakara nii, fuñ may tudd maa ngi toog. Kon nag jotaay boo xam ne Yàllaa ngi toog te fu mu toog moom malaaka yee toog, yonante bee ngi toog te fu mu toog moom ulul azmi mina rasul ñi ngi toog, Seex Tijaan yi mi ngi toog te fu mu toog mi ngi toog ak waa xulafaaw arbaat yi, waaye Baay Ñas mi ngi toog te fi mu toog mu ngi toog ak xaqaayiq yi. Waaye ki nga xam ne nag moom moo màng lépp nas ko ci benn caq, benn kurus boo xam ne boo téyee kurus bi téye nga lépp, kooku mooy jëmmi sang Barhaamu tam mu ngi teew ak ñun. Kon jotaayu sant Yàlla. Lii bàyyi ne na ñi amul, ñi gëmul sëriñ duñ am lii mukk, ñi amul kilifa, ñi gëmul kilifa duñ am lii. Nit ñi nag tey ñoom ñëpp dañoo gëm ne matal nañ. Gis nga, ku uy jiwul rek da ngay oote, ku uy jiwul da ngay woote. Lenn moo fi ne mooy kii woote ak ñi uy. Waaw, parce que yow gëm nga ne man nga ba amul lu ñuy mottali, moo tax nga toog uy jiwul. Yonent bi Yàlla bi ñuy wax Moussa ibnu Imran dafa toog ci jamono. Bi mu toogee ci jamono, gëm ne moom mat na, amul ci moom lu ñuy mottali. Yàlla boole ko ak benn jaam boo xam ne dañ ne jaam la, moom du yonent du waliyu, abdan la min ibadina, du yonent du waliyu. Kon ndeke dañoo foog ne mbir mi ci nubbootu la yem wala ci wilaayatu. Est-ce que amul géej goo xam ne moo tiim géeju nubbootu ak géeju wilaayatu? Est-ce que amul? Parce que booy doog a dugg école police wala gendarme, da ngay sol tenue, waaye boo demee ba retraité, bu la neexee doo solati tenue. Boo nekkee ministère intérieur wala force de l'armée, nekkul far force da ngay sol tenue, waaye nag ki sol tenue yaa ko yilif te solatoo tenue. Kon wilaaya gi tenue la, nubbootu gi tenue la. Am na ku solul tenue te moo leen tiim. Moo tax Moussa bi mu dajee ak Xudar, Yàlla ne ko kii moo la sut, demal nga mottaliku ci moom. Tey nag da ngay gis koo xam ne day ñëw ci jotaay ne moom na sànni ay kàddu rek a dem, mais ni moom amul njariñ bu mu war a jëlee ci jotaay. Moom jotaay bi daal moom waru caa jëriñu moom. Waaw, mais ni yow daal yow matal nga, yow amatoo lu ñuy mottali. Te billaay commencé goo sax, ndax li la wër peeg la te xamoo ci dara. Li jaw doon wax fii léegi, yaa gën a xam ne xamoo ci dara, te doo ko xam mukk lu may ngay ñëw boof fi mu boof, naanee ko fi mu ko naanee, leer gi ndar kapp daj xaalam bi nga xam ne moom la yaa doon misaal ci Alquran nen dafa mel ni safara boo xam ne tuuxadu min sajaratin mubarakatin la sharqiyatin wala garbiya yaakaadu saytuha yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuuri yahdi laahu li nuuri nag man yashaa. Ku Yàlla di soob kooku lay gindi ci leer ga. Xam nga tey ñu ngi ci jamono lan aj Màkka, nit ñëpp a ngi dajale ay paas, dajale ay millions di ko def ci voyage, di dem di aji Màkka, di jugee ci dëkk di dem ci dëkk, te ne Yàlla la ñuy wuti, te Yàlla moom woo maakum aynamaa kuntum. Kon lu tax mu tànn benn dëkk? Mënoo fexe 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 ba dem toog Caaroy rek aj Màkka, Yàlla nangu ko. Wala nga toog Cambérène rek aj Màkka, Yàlla nangu ko. Ah, en tout cas ñun fii ñu toog ñun, ku fi aj Màkka Yàlla nangu. Fii nii ñu toog ñun, ku fi aj Màkka Yàlla nangu ko. Te ajuma bu ne ñu ngi aj. Kon sa paas Màkka boobu ngay sonn di ko dajale, dama lay jàngal benn bayti boo xam ne déglu ko, seetantal ko rek, nga tegaale paas bi, waxtaan ak borom bayti. Bayti Sang Njaay bi mu ne bàyyi nee na waqat tama henda waqat hanat jamiu rijaalil xaybi taxta qadaa'i fama xattaoo fi sharqi wal garbi fat fadan fuñ jëm. Lu tax wa lim laa wa ayni yawma aynu Muhammadin sarasiruhu fi haykali wa rawaahi.
وقد تم فتحي عند مهدي وقد حنت جميع رجال الغيب تحت قضائي، فما قطعوا في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلى لسم زسائي، ولملا محمد سرى سره في هيكلي وروائي، وأهل زماني كلهم فاض راقيا سوى من غلا ناجي أسيرها.
Baye Niass moo ne mbaa yëg nga ne yow mi jël sa paas bi di dem Màkka, moo xam ngay buur, moo xam ngay sëriñ, moo xam ngay koo mën a dox, Baye nee na foofa gaa yi la di di jëm, sama xet lañ fay xent ji. Kon tey ngaa def nànk waxtaan ak moom ba pare bala ngaa dem, parce que boo demee te waxtaanu ak moom dafay mel ni ku demoon pour tourisme lañ koy wax, tourisme ji da ngaa tourisme, waaw, mooy dem pour tukki rek, pour visiter ji. Visiter ji, maam nee na da ngay dox diggante doj ak doj, wër doj, fon doj, laal doj, sànni doj, yenn ci doj, toog ci kaw doj, yenn ko ba jant bi soo nga ñib si, te yow sa bopp doj nga. Ay jërëjëf sang jaay araani bi tuuri yow ma surtout afuusu bi sirin jaa fii ay laa bi bari suway sin xat arumu wa ina ni xat aqulu wa ina ni bi burtu sang yi xat arumu. Bàyyi mu ne yonent Yàlla Moussa tuuru Sina ba mu toogoon naan Yàlla dama laa bëgg a gis, Yàlla tegal ko ay condition, feeñu ñu ne Moussa xëm doj wa kalaate. Sang jaay nee na bàyyi nee na taxaw naa ci kaw doju man ne cocc coccoral wax baat yow Moussa waxoon te dara yëngutu, géej gi dëgër duut, suuf si rafut, bal tàkku. Kon borom maqaama bi yëmut ak kuñ ko abal. Kon dem di aji Màkka, ma ne te tàggoo borom bayti bi, bàyyi na nag maa xattoo fi sharq. Léegi nag yow mi ne ci baydi bi tamit gëm ne alu fayda ka yow fayda bi moom yaa ngi ci. Sang Njaay ne na mu ngi lay laaj fa maa xattoo fi sharq, lan mooy penku ci Yàlla? Waxuma penku bii nga xam ne boo demee ci boor bee nii la ñuy jublu ne mooy penku, boo demee boor bee boor bee. Penku bii fii jant bi fenkee ak fi muy soxee, penku zaahir. Yàlla wax na ci Alquran rabbul masriqi wal maghribi, muy benn rabbul masriqayni wa rabbul. Léegi luy ñaari penku yi? Falaa uqsimu bi rabbil mashariqi, luy penku yu bëri yi. Sang Njaay ne mu lay laaj nag luy penku ci Yàlla, luy sowu ci Yàlla ak fay rëj la ñu jëm Kaaba gaw, lan lay misaal ci Yàlla? Fa maa xatoo fi sharqi wal gharbi fa fadan ila makkata. Xet gi ñuy xenc ji lan la? Te xoolal bàyyi mu ne gars yi sama xet dañuy xenc ji, ñi dem ba ci kanam mu waxaat ne yonent bi kuy xencu xetam mën naa nekk nga jot ko, waaye ci mën ngay des. Waaw, luy ñaari wax yi? Fee nga jëm Makka sama xet ngay xenc ji, fii mu ne fa man yata'allaq bil amini mahabbatan yanal kulla ma ya'wa bi sirri ari.
فمن يتعلق بالأمين محبة ينال كل ما يهوى بسم أريد.
Dégg nga, nee na ci fóon sama xet, sa mbëggeel boo ko ajee ci yonent bi man nga am yonent bi de, waaye sama xet ngay fóon bi sëmmi ari. Kon dem Màkka, ma ne jaw li ma waxtaan léegi jës bu bi mu la def noonu. Gis nga dafa am sa benn waaye élément boobu soo àndee ak moom julli mënul baax, woor mënul baax, asaka mënul baax, aj Màkka mënul baax, parce que dafa da nga baaxagul yow. Nee na jëf yi dara néew ci, jëf yi baax nañ gaa, waaye yow yaay baax, jëf yi doo ko walaabal. Ma ne mooy waa ji doon dawal kalandoo rek, alkaati bi arrêté ko, muy génnee këyit di teg. Waa ji ne ko kalandoo ci boppam moo walaabal, dégg nga tur bi kalandoo mooy lu walaabal. Léegi nooy amee ay këyit? Yow sa bopp yow ay andi ay faas ak ay dog ak yow yaa walaabal, yow yaa xamul li xew, clandestin nga. Ah, kon bala ngaa aji ma ne da ngay tàggu borom pays bi. Moo tax waa ji waxoon na ne dégg nga aj leen ci aj gu jege gi. Xam nga misri waxoon ne fa laaw laysa fi mahalin an mahal wa wadaxal bayta ilay yartaxil. Yàlla nekkul barab walis barab, waaye lu tax nag mu jël kaaba gi muy néegam ba nga xamee ne munoo aji Màkka beneen dëkk lu ca Màkka ngay dem, ca kaaba ngay dem, mu doog a nangu aj. Noonu la amee aj ak baatin goo xam ne doo ko def mukk lu may du xalifa Yàlla ngay jox ma. Kaaba baatin gee, kaaba zaahir gii ci ngay julli di jub, waaye kaaba baatin gi nga xam ne fa ngay jublu sa jaamu Yàlla mën a walaabal mooy xalifa Yàlla ci jamono. Kooku nag la ñuy wëri kan la, ndax yaay yow yaay définir nan la war a mel. Boobaa yow kon da ngay woote di moo tax ma ne kuy jur yaa ngi woote. Bàyyi mu ne jaami ñett lañ: ki andi dëgg jëlee ko ci Yàlla, ak ki ko dëggal, ak ki ko wecc. Ñetti jaam yi ñoo fi nekk. Ki andi dëgg jëlee ko ci Yàlla mooy yonent bi.
Ñi ko dëggal mooy ñi ko gëm topp ko, mooy yéen ñii. Ñi ko weddi nag mooy ñi toog tanaan toog nga rek, benn nga oote wala nga uy ji, waaye mënoo andi ay explication. Explication amu ci, benn nga uy ji wala nga oote rek. Soo gëmee ne yaay moom wooteel, soo gëmee ne doo moom uy ji. Da nga ñaan ne classement Yàlla bi, xool ko rek, boo ci gisul sa tur, demal nga toppe ji. Moom feuille de match bi moom, bu ñu ko joxee te gisoo sa tur, demal toog ci banc supporter yi. Xam nga ne bokkoo ci feuille de match. Comme bokkoo ci feuille de match, doo toog ci banc remplaçant yi. Remplaçant yi am na banc remplaçant yi mooy ñim jaaroon amiru nawa taaratan wali ñoo ñi ngi ci banc bi. Ki ci banc bi tamit dina dugalal bii, ki ci banc bi ne boo ko yaakaaree bii du dugg ci la ñi ci biir terrain. Ñi ci biir terrain bi mooy ñi classement, ñi ci classement. Ay sang yaay nee na waa ji nee na xamoon na ay kër yoo xam ne ay jamono baaxoon na. Ah, salaamun bi tiibi mu dama ko umu ga.
Salaatun wa taslimun.
Bi tiibi ayaamin laa soxla xat a xam naa.
Bi tiibi ayaamin qad aqamna bi taybati ala ruba yawmin laka minhu nasari. Bi tiibi yawmin qad aqamna bi taybati ala ruba yawmin laka minhu nasari.
Caam jërëjëf. Akay dafa àll bi moo kawe, waaye boobu lay wax. Bi tiibi yawmin xat a xam naa bi taybatin ala ruba yawmin laka minu na. Am na ay jamono ñooñu doon nañ toj stade yi, waaye léegi nag ñu ngi ci banc bi. Léegi ñooñu ñu ngi ci banc bi. Xoolal classement bi teew tey nag, bi teew tey. Kon mu ne bàyyi na ne kay fa yaxaloo bax del firaaqi sawaa baldati xaabu ba droit diyaaw. Kon classement Yàlla bi tey soo ko bëggee fii ngay ñëw, waa ji ne fi muy mburu bi di xoyam xoyamee mooy kër Sanga Barham. Liñ soxla ci faydu bi, ma ne Sanga Njaay moo ko indi, parce que bàyyi bam ni ñu xëri ku noonu lam yakun bil imaam boobu la dem bàyyi ñu. Waaw, comme nag ki mandi ci soow moo mënta jiite, ki mandi ci sàngara waxatuñu. Comme yow mi mandi ci soow yaa mënta jiite bi, yow mi mandi ci sàngara kenn kontiwul. Voilà, loolu dafa leer. Maanaam sàngara, boisson su mënta jàpp, sàngara jëpp wax. Comme boisson mënta jàpp, boisson bi nag mooy ki ne déjee déjee la dara mënul Yàlla mënta poussé. Sàngara bi nag mooy ki naan lantaraani lantaraani sanga ñaa ne waaye du taxaw ko walakin nit loolu doo ko ci boole lantaraani walakin unzur ilal jabali fa in istaxara makanu fa sawfa falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Sanga yaa ne nga ne Moussa mu gën a xeeroon écrasé na te ba léegi boo demee ñu la muy nii. Kon la écrasé du la nga foog, mooy bu defee tëjali yow yaay effacé mokk jógee fi moom mu des. Kon xam-xam boo xam ne sanga jaa ngi koy nas ay gone yu tuuti yu juddoogul ndeysaan. Moo tax mu ne jamono léegi xam nga nu mel, mooy mag moo xam ne tëdd na ndeysaan, fàtte sol yére, xëy na bu mënee gën a rafet mu far nelaw biddanti, xale yi yeewu. Ah, dawal dugg néeg rek moo ci war a teg, waaye taxaw di expliquer soo ko defee rek mu gën a ñaaw. Dawal dugg néeg. Bàyyi mu ne yonent Yàlla Ibrahima bi Kaaba gi, Yàlla moo ne ko wa asin fi naasi bil hajji yatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiiqin. Mu ne bi mu tabaxee Kaaba gi moom doom yonent Yàlla Ismaayil, bi mu paree Yàlla ne ko ooteel jëmee nit ñi ci aj. Mu ne ma Yàlla nu may ooyee doom yoo xam ne ñu ngi ci seen diggi bàyyi juddooguñ? Mu ne yow ooteel rek, waaye man maa war a jottali de. Yonent Yàlla Ibrahima daal di woote nag. Mu ne mi ngi dégg ruu yi ci seen diggi bàyyi naan labbayka allahumma labbayka, labbayka allahumma labbayka, di uy ji oote Yàlla bi. Bàyyi mu ne bi mu tabaxee Kaaba gi ba pare, Yàlla def ne ko da ngay jël ruusit yi nga xam ne ñoo jugee koo ci suuf si nga tabaxee Kaaba gi, nga daal di ko sànni ci àll bi de. Mu daal di ko sànni nag mu tasaaroo. Nee na fépp foo xam ne aw xeeru mag daloon na fa, danañ fa tabax jumaa. Fépp foo xam ne xeeru ndaw daloon na fa, danañ fa tabax jàkka. Fépp foo xam ne fépp suuf daloon na fa, même bu dee waa ji doon tukki ba mu yàgg mu jàdd fa julli, danañ fa mos a julli de. Sallallahu alayhi wa sallam. Sanga Njaay ne kon yonent Yàlla Ibrahima mën naa sànni de, tollu Màkka sànni mu yegg si Sénégal, yegg si Afrique, yegg si mboolem àdduna bi, ba fépp ñu tabax fa jumaa. Xam nga ne loolu du sànni saayen de. Sallallahu alayhi wa sallam dem tabaxee Kaaba gi nag oote ci aj. Waaw, moo tax ba Sanga Njaay ne képp ku aji Màkka war ngaa gis yonent Yàlla Ibrahima, ndax Yàlla daf ne ko yàttoo këri jaalan, yow la ñuy ñëwal de. Wala kulli daamirin yattina min kulli fajjin amiiqin de. Moo tax aj Màkka mooy ponk bi mujj ci Ci ponk islam yi mooy shahadatu an laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, iqaami salaati, itaay zakati, sawmi ramadan ak hajjul bayti. Bàyyi mu ne moo tax ya yonent bi ba muy rañaan, bi mu demee ba asamaane juróom-ñaar, yonent Yàlla Ibrahima la ko fekk, ndax moom la Yàlla wootloo ci aj ne ko wa asin fi naasi bil hajji de, te moom moo oote aj de. Moo tax mu ne maqaama bu nekk rek melokaanam la ko fekk. Bi mu demee asamaan bu njëkk fekk fa Adama, dafay niroo génn gi Adama génn aljana ñëw ci suuf si nekk xalifa Yàlla. Moom tamit yonent bi dafa génnoon Màkka dem Madina nekk xalifa Yàlla. Loolu moo tax Adama yëreem la soloon foofu de. Maqaama ñaareel bi mooy Isa ak Yahya la fa fekk. Mu ne loolu lu muy misaal mooy Yahya ak Isa, yahuud yi ñoo doon seen dëkkandoo di leen lor. Yonent bi nag bi mu ñëwee Madina fekk fa yahuud yi moom tamit ñu di ko lor comme niñ doon loree Yahya ak Isa. Moo tax asamaane ñaareel ñoom la fa fekk de. Asamaane ñetteel yonent Yàlla Idrissa la fa fekk. Idrissa moom la Yàlla njëkk a xamal bind, moo njëkk a bind ci pilim. Moo tax mu ne yonent bi maqaamam ñetteel mooy gannaaw bi mu ootee ba nga xam ne dina ji mën na, dafay bind ay leetar rek di ko yónni buuri àddina bi, di leen oo ci islam de. Moo tax maqaama ñetteel boobu mu fekk fa yonent Yàlla Idrissa. Maqaama ñeenteel yonent Yàlla Yusufa dafa fekk. Yonent Yàlla Yusufa mooy ki nga xam ne moom la ay bokkam bañoon ba sànni ko ci teen. Waaw, xeex ak moom sànni ko ci teen. Yàlla dimbale ko mu dem ba not leen ba nekk buuru Misra. Ay bokkam ñëwaat ci moom de, mu ne leen laa tasriba aleykum al yawma yaxfirullahu lakum, mu daal leen baal. Yonent bi nag bi mu notee mbokkam yi tamit ba ubbi Makka fatu Makkata, dafa leen wax ne wax naa la yonent Yàlla Yusufa waxoon mbokkam yi, mooy laa tasriba aleykum al yawma yaxfirullahu lakum de, fàttaliwu leen sax lu ñaaw liñ ko defoon de. Moo tax mu ne foofu ma xam Yusufa la fa yor de. Yonent Yàlla ma xama beneen bi mooy yonent Yàlla Haaruna, mooy ma xama juróomeel bi. Yonent Yàlla Haaruna mooy ki nga xam ne moom lañ leen wax ne almuhabbabu qawmi, banu Israila moom lañ bëggoon. Banu Israila Moussa lañ bañoon, waaye Haaruna moom dañ koo bëggoon lool. Yonent bi nag bàyyi mu ne bi arab yi jaxasoo ak moom ba gis mbaax gi nekk ci moom, dañ koo bëgg-bëgg goo xam ne gannaaw gi moom lañ gën a bëgg sax ci ni banu Israila bëggee na Haaruna de. Moo tax maqaama boobu Haaruna ci moom la ko jëlee woon de. Maqaamam juróom-benneel bi nag mooy yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa moom la Yàlla yebaloon ne ko na dem xeexe ak jabaabiratu yi, mooy ci Ariane de. Moom la doon wax ne isa fasab anta wa rabbuka fa qaatilaa innaa haahunaa qaa'iduuna. Loolu la ko bani Israila tontoon, demal yow ak sa borom ngeen xeexe, ñun demuñ xeexe de. Innaa lan nadxulahaa hattaa yaxruju inna fiihaa qawman jabbaariina wa innaa lan nadxulahaa hattaa yaxruju minhaa fa in yaxruju minhaa fa innaa daaxiluuna. Loolu lañ ko waxoon de, fekk jabaabiratu yi génnuñ ñun duñ dugg ci suuf soosu de. Léegi bi loolu amee nag mu ne yonent bi tim bi mu demee ba ubbi réew yëpp, dafa takk ay xare nag di dem ci Tambo, di dem ci réew yi tubaab yi. Foofu mu ngi yor maqaama yonent Yàlla Moussa. Maqaama bu mu jëm nag mooy bi mujj ci moom, mooy maqaama bi nga xam ne yonent Yàlla Ibrahima moo ci oote, muy aj Màkka de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ajatul widaa mooy aj gi nga xam ne ci la tàggoo xeet wi. Bàyyi mu ne ca benn aj googu rek la aj. Aj yi di des dañ koy tuddee ay aj, waaye ay umra la. Benn aj la aj te ifraat la ko defoon, ajatul widaa la. Bàyyi mu ne keroog bi mu taxawee Arafa daf ne ci ban dëkk lañ nekk nii, ci ban dëkk lañ nekk nii? Mu ne mooy laajte dëkk bi ba saaba yi yaakaar ne dafa bëgg a soppi turu Màkka. Mu ne xanaa du Màkka lañ nekk? Ñu ne ko waaw. Mu ne ci ban weer lañ nekk nii, ci ban weer lañ nekk nii? Mu ne di laajte weer yi ba yàggee na fas dafa bëgg a changé weeru aj bi. Mu ne xanaa nekkuñ ci weeru aj? Ñu ne ko ah kay. Ci ban waxtu lañ nekk nii? Ñu ne ko ci ban bés lañ nekk nii? Ñu ne ko bisu Arafa. Mu ne Yàlla xaraamal na deretu julit ci moromam mu di ko tuur, ni mu araamalee seen bés bii tey, seen waxtu wii ak seen weer wii de. Ndax jotal naa? Gaa yi ne ko wallaay jotal nga de. Mu daal di teen ci kaw ne yow Yàlla déglul, ne nañ jotal naa de. Abubakar daal di jooy. Alquran wàcc: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Mu ne ndax jotal naa? Abubakar jooy. Saaba yi ne waay góor gi moom man tali man lu muy jooy ci li yonent bi wax laa xamul. Su fekkee ne Yàlla moo ko yónnoon diina ji man na, ana loolu lu mu ci jooy? Bàyyi mu ne daf leen gën a dégg rek, ndax xam na ne Yàlla yonent bi Yàlla daf ko yónni mu indi benn message. Su demee ba message bi jot kon dafay dellu ci boromam. Yonent bi ne benn jaam Yàlla mi ngi koy tànn loolu li nekk ci yéen ak li nekk ci moom. Abubakar jooy ne wallaay bu ko Yàlla tànn loolu ñun ak moom du ñu tànn mukk, Yàlla lay tànn de. Bàyyi mu ne ci aj googu ci yonent bi tàggoo xeet wi de. Mu ne sama xeet bés dina ñëw dafay mel ni garab goo xam ne dafay am meññet te du ànd ak benn dëkk. Buñ demee ba ci kanam sama xeet day mel ni garab goo xam ne dafa am meññet waaye meññet bi dafa ànd ak dëkk. Day dem ba ci kanam sama xeet day mel ni garab goo xam ne dëkk kese lay am te du am meññet de. Mu ne sama xeet bés dina ñëw dana mel ni gàtt boo xam ne dafa nekk ci diggante till ak gaynde ak saafaando. Bàyyi mu ne way gàtt baa, way gàtt baa, gàtt boo xam ne mi ngi nekk ci diggante till ak gaynde ak saafaando, kon du mucc de. Bi loolu amee nag ñu laaj ko sang Njaay loolu lan la?
Mu ne garab gu am meññet te amul dégg mooy aarif billaahi. Garab gu am dégg te am meññet mooy mëj soob. Genn wàll gi baax na waaye genn wàll gi baaxagut. Waaye garab goo xam ne déggi neen la, amul benn meññet, mooy ma jóob. Mu ne gàtt bu nekk ci diggante till ak gaynde ak saafaando mooy nafsu xàq bi nga xam ne mi ngi nekk ci wujootu xalqiya ak wujootu asba ak wujootu arwaade. Mi ngi nekk ci li nafsi haybun lil fuadi haybu li rooyi haybu laysa fii raybu. Gàtt bi bu yéexee dee de. Bi loolu amee nag, bàyyi mu ne yonent bi mu ñibbisee 80 guddi lañ ci teg rek, ci la ko feebar bi ko génne àdduna gane si de. Sallallahu alayhi wa sallam. Mooy 3 fan yu des ci weeru diggiw gàmmu, mooy àllarba ñuy wax àllarbay kere. Gis nga àllarba ju mujj ci weer dañ naan àllarbay kere la. Bàyyi mu ne benn du kere waaye boobu moom kere la. Mooy àllarba ji mujj ci weeru diggiw gàmmu, ci la yonent bi tëdd feebar, tëdd ko 12 fan ci weeru gàmmu, ci la doo génn àdduna. Benn bés mu tëdd ci néegam, ñu noddu ci jumaa ji di ko xaar, mu daal di jóg. Fi mu jógee daal di daanu, daal di duy leen ñetti mbuusi ndox ngeen sotti ma. Ñu duy ñetti mbuusi ndox sotti ko, mu daal di jóg. Ñaari gaay yi ñu ngi ko séq, Ali ibn Abi Talib mi ngi ci ndeyjooram, Abbas ibn Abdul Mutalib mi ngi ci càmmoñam. Mu dox ñaari paa rek daanuwaat, daal di ne sotti leen ma ndox. Ñu daal di ko sotti ndox, mu ximaliku ne ndax julli nañ? Ñu ne ko jullee guñ, yow la ñuy xaar. Bi mu ko defee ba muy ñetti yoon, mu ne ndax julli nañ? Ñu ne ko yow la ñuy xaar de. Mu ne maro Abubakar Sadiq an yusalli bi naasi, dem leen ngeen digal Abubakar na jiite nit ñi de. Bàyyi mu ne Nday Aysa ne ko déedéet, waxal keneen. Abubakar xol bi dafa woyof, sul jiitee te gisu la dafay jooy jooyloo nit ñi, yàq seen julli gi. Bàyyi mu ne booba Nday Aysa mi ngi daw, gis na ne yonent bi feebaram bii du ci génn, te su Abubakar jiitee bu yonent bi gaañoo boo liggéey ñi gaafal ko. Mu ne loolu loolu daw. Mu ne ko tee ngaa wax keneen. Mu ne ko wax leen Abubakar mu jiite laa wax. Yàlla du nangu keneen jiite ku may Abubakar Sadiq, te julli ñi duñ ko nangu de. Abubakar dem di jiite. Bàyyi mu ne kan mooy Abubakar nag? Mu ne fekk benn bés yonent bi dafa lëng Abubakar Sadiq ne kii moo ma dëggal bi ma ñëpp fen looyee, moo ma jox alalam bi ma ñëpp xañee seen alal yi, moo ma jox doomam. Su ma doon am beneen xarit bu dul sama borom, Abubakar mooy nekk sama xarit de. Léegi nag tëj leen buntu jumaa jëpp ba mu des buntu bi faree Abubakar Sadiq de. Bàyyi mu ne loolu rek day isaara ak xilaafatu. Bi loolu amee nag, Abubakar dem di jiite 3 fan yu des ci weeru gàmmu ba 12 fan ci weeru gàmmu, yonent bi doo génn àdduna de. Bàyyi mu ne diir bi yëpp Abubakar mooy jiite. Jibril mi ngi wàcc, alquran mi ngi wàcc, kenn inkaarul kilimaan ak Abubakar Sadiq. Du Jibril, du Yàlla, du alquran, du jullit ñi de. Yonent bi daal di génn àdduna nag, mi ngi gaañoo ci néeg Nday Aysa. Bi mu gaañoo nag, ñiy werante ci fan lañ ko war a denc. Nday Aysa ne déggoon naa moom mu wax ne ab yonent kenn du ko toxal, fu mu gaañoo foofu lañ koy denc. Abubakar ne ko noppi laa wax, bul waxati de. Soo waxee loolu léegi tey ñu ne da ngay xëccal sa bopp, dafa dee sa néeg rek nga bëgg ñu denc ko fi de. Problème yàgg na ci diine. Bi loolu amee nag, fekk ay saaba déggoon nañ ko, ñi ñëw ne yonent bi waxoon na ne ab yonent kenn du ko toxal, fu mu dee foofu lañ koy suul de. Fekk moo waxoon na ne bu ma dee malaaka yi ñooy njëkk a ñëw jullee ma, yonent yi topp ci, waaw ngeen doog maa jullee de. Bàyyi mu ne dee na altine, ñi bu ci ko altine, talaata ba ca àllarba ci lañ ko doog a denc de. Sallallahu alayhi wa sallam. Biñ ko dencee nag, Banu Xaylata mooy Lansaar dem beru ca seen saxifatu Bani Saadata, daal di ne ñoom dañuy fal seen buuru bopp. Benn buur bu fi nekkoon jiite muhaajiriin ak ansaar, kooku kenn rek la, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala yonent bi dem na, ñoom dañuy am seen buuru bopp waaye duñ topp kenn de. Abubakar ne Omar, kaay gunge ma ci suñ mbokk lansaar yi, ñoom ñi ngi bëgg a réer. Mu ne ànd ak moom. Omar ne ma jël bic ak fooy bind sama xutba goo xam ne dama ne su ma demee moom laay wax. Mu ne biñ ñëwee rek, Abubakar daal di ci kàddu gi, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne leen yéen ndax alquran waxul ne lil fuqaraa il muhajirina lazina uxrijuu min diyaarihim wa amwalihim yabtaquna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika hum saadiquna. Xanaa du Yàlla moo wax ne ñi gàddaay seen kër yi ca Màkka, gedd seen alal yi, gedd seen jabar yi ngir dimbale Yàlla ak ab yonentam, ñoo ñu dëggu ñi? Ñu ne ko ah kay. Mu ne kon muhajirin yi ñooy saadiquna yi. Yéen nag lu leen Yàlla wax ci suuratu Tawba mooy yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wa kunu ma'a saadiqina. Yéen ragal leen Yàlla te ànd ak saadiqina yi, loolu leen Yàlla sant de. Léegi nag saadiqina yi ñoo leen war a topp wala yéen yéen war a topp saadiqina yi? Ñu.
Ñu ne ñun ñoo war a topp saadiqin yi. Mu ne kon buur bi tigi ci muhaajiriin lay nekk rek, yéen topp ci rek, loolu leen Yàlla sant. Léegi daal wax ji mooy ay gaa yi ngi nii yoo xam ne yonent bi gërëmoon na leen ci dundam, képp ku leen ci tànn rek doy na ilimaan de. Omar ibn Khattab mi ngi nii, Ali ibn Abi Talib, Usman ibn Affan, Talhata, Subayru, Saadu, Saïd, Abdurahman ibn Awf, lim fukk yi nga xam ne yonent bi moo leen bigaloon aljana de. Yonent bi benn bés moo ne woon Abubakarin aljana la jëm, Omar ibn Khattab aljana la jëm, Ali ibn Abi Talib, Usman ibn Affan aljana la jëm, Talhata ibn Ubaydullah aljana la jëm, Abdurahman ibn Awf, Saadu, Saïd, ba lim fukk yoo xam ne ñoom la ñuy wax al-ashara mubasharat bil janna. Bi loolu amee nag, Omar daal di jël wax ji de, mu ne wallahi dara sooful ma ci wax ji lu may kàddu googu de. Gëñ naa ci ki bind sama bakkan bi ne ña rey ma te du ma dem safara moo ma gënal moos may jiite xeet woo xam ne Abubakar mu ngi ci seen biir de. Daal di ne melo yi may bëgg a andi, ana kan moo ko ci am? Kan moo am Alquran tudd ko ne moom saxaaba la de? Saani isnayni isuma fil xaari iz yaqul li saahibi laa tahzan inna Allaha ma'ana. Ñu ne ko kenn amu ko lu may Abubakar Sadiq. Mu ne kan moo am nag Alquran di wàcc, yonent bi di dund, muy jiite xeet wi de? Moo tax li Caam Tasra doon wax keroog mu ngi noonu. Mu ne ki ñu wóolu woon ci suñ diine ji, nañ ko wóolu ci suñ àdduna ji de. Ki ñu wóolu woon ci suñ diine ji, nañ ko wóolu ci suñ àdduna ji de. Ki doon yonent bi dund muy jiite xeet yi, kon kay bu yonent bi demee nañ ko bàyyi mu jiite ñu de. Daal di ne ko tàllal, man ma jaayante ak yow. Abubakar daal di tàllal, Omar daal di jaayante ak moom de. Bàyyi mu ne ñu nekkoon ci Saxiifa ba yëpp jaayante ak Abubakar Sadiq de. Bi ñëpp tee ba ci jumaa ji nag, Omar ne damaa bañoon aw xeet wu tasaaroo te duñ am ilimaan, waaye jaayante gi mënut a am lu may ñëpp dañoo dajee d'accord ci de. Ñoom nag ñi dëppoo nag daal di jaayante ak Abubakar Sadiq de, mu daal di jiite xeet yi. Waaye 2 at rek la dund gannaaw yonent bi, fekk mbëggeel yonent bi lekk na xolam de, mu daal di génn àdduna. Moom nag bi muy génn àdduna dafa dénkaane ne su ma dee, Omar ibn Xattaab na nekk sama xalifa de, moom laa utal de, am naa ci moom yaakaar. Su fekkee wéyal na sama ndigal li ma yaakaar, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Su fekkee mooy na sama ndigal nag, wa sa ya'lamu lazina zalamu ayya munqalabin yanqalibuun. Kooku mooy Abubakar Sadiq, mu daal di génn àdduna. Biñ ñëwee ne Omar, Abubakar génn na àdduna, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ne ko nee na yow yaay xalifaam de. Mu ne hee, loolu la wax? Ñu ne ko loolu la wax de. Mu daal di toog ci gàngu naay gën ak moom itam ne maa ngi sant Yàlla mi ma teg ci seen bopp yéen ñëpp tey, ndax su ma leen lu ma leen digal da ngeen ko def, lu ma leen tere ngeen bàyyi ko. Ñu ne ko feeg digaloo ñu loo xam ne yonent bi dafa am ñu ko tere, wala nga tere ñu loo xam ne yonent bi dafa am ñu ko digal de. Mu ne ndax su ma jubalee da ngeen ma topp? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax su ma dëngalee nag? Ñu ne ko soo dëngalee, waxuma duñ la topp, waaye jaasi yi doon xeexee mi ngi nii suñ bari de. Omar daal di jël jëm sëpp ko ci suuf ne maa ngi sant Yàlla bi ma jiitalee ci xeet woo xam ne su ma dëngalee ñu jubanti ma ak seen i jaasi de. Kooku mooy Omar ibn Khattab de. Bàyyi mu ne ubbi na kaari àdduna, dugal na fa lislaam ci jamonoom de. Àdduna boo ko xaajee ñeenti xaaj, ñeenteel bi yëpp Omar dugal na fa lislaam. Mu ne pexem yoo yi rek ñu rey ko, waaye su dundaatul ci jamono lislaam dana daje anam bi de. Kooku mooy Omar ibn Khattab. Allahumma salli ala
ثم ليل الإسراء في ترقى ببراق فهذا آخر مثالي. ثم ليل الإسراء فيه ترقى ببراق فهذا آخر مثالي. والنور في شأنه دنا فتدلى ليس قرب المكان فاق مقالي. مستهيل في الله أين وكيف والزمان أمري ليس يدري كل القديم حديث واجب كالوجود كل الكمال. ثم هذا النغلة عين مليك ذي الجلال فرد وذي الإبدال. ثم وافى قبل سواء إمامي بحديث أبوا آل تراني كذبوا والعتيق صوم يصدي خن بتصديقي لخير رجالي. شق بدر له متى طلبوه وأبوا بعد شقه بانفصال. قسم إن ذاك شاق يداهي شق صدر الأمين بعد الكمال.
البدر فيهم ينخافوا من أمر المتعالي، ثم يأتونه بخيرات أزواج وغير الديور والأموال، ثم يدنو بترك كافي على من بسب الأوثان والأفعال. على الرفيع يمنى يكاد تكاد ويكون البدر السني في الشمال. ما تركت دعاء دعاء عمري ليس نطق من الهوى أو هادي. شديد إن ذاك العداوة دهرا وأساءوا للمصطفى بمقالي. ثم ولى غضبان تاك ليس لم يكن ليس بالكلا بيبالي. قال عمرو نبي فاض بما مر من ربك العلي ذي الجلال. والصلاة على إمام البرايا، ثم صلاة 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 على إمام البرايا، ثم آل وسلم آل رسولي، ثم تسليم لا نهاية فيه، ثم تسليم لا نهاية فيه، ما بقي فيه جميل صلى الله عليه وسلم.